Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama mbokki taalibe yi teew, maa ngi leen di siyaar. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay yu tedd yi ci guddi aljuma bi fii ci mbaarum fulku bi ci nasru min Allah. Di wax man ak yéen nu ànd sant Yàlla ci ni ñu daan waxee alhamdulilah ala kulli xaal. Jar na ko ndax may gim ñuy may xéewalam yu rëy yi nga xam ni bi ci ëpp doole mooy fekke. Ku fekkewul lu mu mën a doon lu ne doo ko tal, waaye bi mu mayee fekk rek jar na sant Yàlla nañu mayaat ñu fekkewaat ba noppi boole ñu ca ak man ba tala déplacé wu. Am na ku fekkee ngoon gi waaye tël tëdd ne jóge fam ne ngir yaram ba mbaa la ca bopp ba, waaye ñi ku fi teew ku nekk daa fekk nga tal ko. Yàlla ko Yàlla gën a saxal ci noonu. Mu mel ni jataay bii sabab bi mooy Xidmatul Xadim rek, liggéeyal ko tedd ki Xaadimul Mustafa mooy ki nga xam ni kenn ci noonu du jëf ci moom ba noppi di perte. Bari le na lool te lim am gën lu ne, waaye mu ubbi nag buntam yi ni ñëw leen nu bokk. Mbàkke moo baax, mënoon naa def ni ñëpp nag, yem ci ab kaamilam ak kurusam te toog fa mu toog. Loolu rek dafa gaa yi nekke woon. Tudd sëriñu daara sax bu ko neexee jàngale, lu koy jox àllarbaam. Fi nekkat ñi fiy def loolu tudd nañ leen ay sëriñ, waaye noppale na nag, ndax doo joteeg buur, doo joteeg bum mi. Waaye sëriñ bi moom dafa mel ni mu xeeb loolu, wax ni dama fas yéene wuutu Rasulullah ci yan bu rëy bi ko Yàlla yan ak ummaam bii di xeetam wi, ma féete ko ginnaaw ci diine ji, féete ko ginnaaw ci njaboot gi. Wax na ko de, sababu xaybatiya ann Allaha an araada min ujaa. Waaw, pour lan? Waana akoona saafihan li xaw mi, waana akoona xaadiman fi daw mi. Ñaari baat yooyu, saafihan li xaw mi, xaadiman fi daw mi. Li ñuy tuddee révolutionnaire pire, damay wax naa fii nii, su fekkee comprendre nañ ko, Sëñ Tuubaa rek mooy ki ko def, xeex ba am li mu am, te ñim doon xeexal sax jóguñu fañ ne ràmmu xeetam bi ba colonialiste yi naroon teg ci suñ kaw te bur woon moom rek ba tey mooy wéy. Xaadimu Mustafaa fexe ba loolu teggi ko, su esegoon rek mbir ma du dañ. Wane ak koona saafiyaan li xaw mi, dagg sunu mbuumi jaam ba ko dul Yàlla yilifunu moo nu ko may. Jamono daa neex fi mu ne ba foo tànt wax ko keneen tànt ci beneen geneen wet, waaye bi fi tubaab bii ne sëriñ si nekk fi moom mu nekk fi, boo bàyyi nañ ko moom mu jël combat bi, mu dem ba ñëw am añam bu réy bii te mooy jàmm ci fu la neex lal sa sijaada, fu la neex takk rajo noddu, fu la neex tabax sa jàkka, te kenn sañatul ni la doo ko fi defee. Loolu kat moo nu ko may.
Jamono yonente ba mu xewee, Bilaal bu daan nodd ay tax lay wut di ci dëpp gémmiñ ga, ndax ñemewul mu jëm kaw te Rasulullaay gën ñëpp nag. Lu dut bi Omar tuubee ak fitam wu réy wa, na kon li ñuy woote bu dee dëgg, sànnil tax bi baa nga toj ko tawax ca kaw. Waaye lu mu ko jural, alaa ko baram ju jëkk ja ba mu daanoo la yéefar yi jóg ni kon foog xare am, ndax du nungu ngeen di yàq suñu ses. Dañuy noppalu heure noppalu, duñ nangu ku ñu yee. Pourtant loolu tubaab yi def nañ ko fii ci réew mi. Lii lan moo andi julli tisbaar fii mu ne? Waaw, lu ko fi andi? Tubaab yi ñoo ni dañuy ses te bëgguñu ko leen déranger. Waaye waxtu julli toujours dëgg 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 du heure boobu. Ba sawal si ñoree rek la muy 1h30. Tubaab bi nag comme dañuy def seen repas bu ñu paree war a noppalu, bëgguñu ko leen déranger. Ba tey jii dañ cey continuer. Waaw, bu ñuy maaj muy taxawal farate boroomam, kooku mooy Xaadimu Rasuulillah. Ba fi ne boo demee Touba ak dëkk yu bari, ba ci Fass Touré gi ak yeneen dëkk, fekk nañ sëñ bi ci loolu. Mosu leen a nangul dara. Waaye jàmm ji rek nga xam ne tey ku ne sañ na ko. Loolu mu ñu liggéeyal la ko kenn mënta fay. Kon sant ko te déggal ko rek lan war a topp. Ndax kat ku baax sa bopp nga ko defal. Waaye moom mi xàll yoonu baax ba ku ne mën koo def, jar nay sant de. Ak a jara yëg, ak a jara yëg. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare na ba dem, def na lu ne, waaye téewul ba bi muy génn àdduna téewul xare di wéy. Abubakar Sadiq xare na, Omar xare na, Usmaan xare na ba ca la des, Ali xare na ba ca la des. Waaye moom de ba mu demee ba ñëw, affaire bi nee na leew sedd guy. Waaw. Soo amee lu yëngu ginnaawam rek ci maam Seex Anta la. Mbir ma jaaree fa fay. Bu dee woon échec nga xam. Kon ku ko wuutu ginnaaw boo ñëwee ay jaasi di nga ko jël, woo taalibe yi mbaa tubaab bi jàpp la. Waaye daf leen not not goo xam ne moom ci jógee kenn sañatu laal kenn, ndax ku ne bàyyi na la ak léget boo xam ni faj ko doy na la sëkk soxla. Ah, moo tax noonu dañ koo jegee, boo tax xamuñu ko. Waaye tubaab bi moom xam nañ ñooy kan. Am na ku ko mos a wax ni ko Mbàkke ni ngay doxe, ñu ne dañoo tiit sa diggante tubaab bi. Mu ne ñoom de jaar na ma ak ñoom foo xam ni xanaa yéene koy wax de, waaye ñoom duutu ko nettali. Waaw, tubaab bi jaar na ma ak moom foo xam ni duutu ko sàkku mukk. Loolu lay di am. Moo tax bi ñu ñëwee te ni muy def gën leen a jaaxal, dañ ko foofu yóbbu ca naare ne ko ñun waxatuñ waxi xeex, waxatuñ waxi teral li ngay def, waaye nan seet boog ñeneen ñi nga xam yéen a bokkul islam te dañuy ñu xonq, te nit ku ñuul daf daan am complexe bu ku weex. Ñu ne ko nan ko yóbbu Mauritanie. Xaadim dem jaaxal gaaya ca Sarsara, ca xumaag, 5 ans yam fa def ba jóge fa, naaree jébbalu ci moom bu dellusiwaat fii, koo koy waaja ca lay woy inna lasina ila Sarsara xat xasadu.
Inna lasina ila Sarsara qad xasado.
Ndeysaan.
Siyaaratin faaraxoo daarayni aw saara. Amdi wa shukri liman kulli bi saara. Woridan doona suxtini nda Sarsara. Loo sanaayi wa ridwanin bila sixatin. Xadali min bani daymaana ansaara. Lillahi kulli lada abari makrumatin min atana wa fiya jama mansara. Inna lazina ila Sarsara.
Déggal.
Ila Sarsara qad qasado siyaaratin faaraxo daarayni aw saara. Maami Gaynde Fatma.
Tegal jooju wax. Ñaari barab a ngi nii ñuy wax Banni Jaraat ak Banni Ansaar Sarsara. Inna lasina ila Sarsara xat xasadu. Gaa yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko fii ci réewum Sénégal Gox bu ne ay gaay takke fa, yenoo fa daan am. Ndax tubaab bi jële nañu sëñ bi fii ci réew mi yóbbu ci géej gi, mu jaaxal leen yóbbu ko Mauritanie. Seen gëm, seen pas-pas may leen ñu ne duñ toog te gisuñu ko. Nu wol seen cere ya ak seen ëmb ya deru ngunu ngi subaa ngoon waax wut Sarsaara. Sëñ Tuubaa ne ñooñu am nañ sens. Inna la si na ilaa Sarsaara, gaa yi nga xamante ni ñu koy dox jëm si Sarsaara, xat-xasadoo ak seen pas-pas yu rëy yi ñu am. Sëñ Tuubaa nee na ñoom defaral naa leen seen àdduna ak seen alaaxira, duñ gis dara lu leen di naqaree ngir siyaaratin. Nee na faaraxoo tàqale naa leen daare ni àdduna ak alaaxira, lépp loo xam ne dañ leen ko war a toppee ëllëg ci déplacement gi ñu def ngir seet si ma. Moom rek ko man koo xam ne waxtu woo doxee jéego suppilu ci kanam, bala mu ne ni dalal rek Yàlla jéggal na la loo fàggute ci moom nga am ko. Jar na sant. Noonu la jaaxale naar yi ba ñu mujj woy ci moom woy yurul jeex. Ay diiwaan def nañ ko ñoom ñëpp nag. Moo tax benn waaye day wax ni ki ma noon ci réew mii mu tubaab la tudd, Sëñ Tuubaa ko man. Karawoon ci réew yee ab naar la tudd, Sëñ Tuubaa ko raw. Fii ab tubaab la tudd, Sëñ Tuubaa ko man. Waaye karawoon ci réew yi ab naar la tudd, Sëñ Tuubaa ko raw. Kon du moroomum nit ku ñuul, du moroom nit ku xonq, du moroom nit ku weex, ndax ñu ci nekk def na ci seen biir lu leen jommal. Koo koy Xaadim.
Naar yaa nga naan diitowaay Kajoor a gën sunum réew. Seex Bamba mbër ma fa feeñ feeñul fa gànnaar.
Loolu wér na.
Naar yaa nga naan diitowaay Kajoor a gën sunum réew. Seex Bamba mbër ma fa feeñ feeñul fa gànnaar. Mooy Xaadimu Rasuulu fii Soodaani. Sëriñ Bamba mooy xaadimam feneen faqat du fa keneen. Moo ko liggéeyal ba dem jinaani. Faw xana gaaya daan bégal Lamina Kaab asaan bu sëriñ mbër maasaan dul ko nag Seex Bamba nu sëngeemal Soodaan. Lëg bu ma seelam ba bég di kontaan war kon gërëme coy nde kon mu ñeetaan. Kenn gàddaayatul naan day laxasaan ngir nga ku koy xamal rasulu adnaan. Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Xaadimu Rasuul. Yaa dindi joote sax daq xosraan ba penku, yaa leen taxam ay ridwaan. Lawlaaka yaa seexa, lawlaaka yaa seexa, ñu jaamu nasaraan bi te kon dinaa ñu wéet doo may jiraan gemb. Taxul nga man ci géew bi ba fay daan ku Yàlla gemb. Moom du njaax du njaaxaan, mbër moom dafay mbër bëree ko wutug ñaan. Yàlla moom du koy ñaan lu xanaa fajug ñaan. Seex Bamba, Seex Bamba, gàcceel nga nasaraan bi wakkulu udwaan. Xolet nga leen ba nun noo ngi jaaxaan. Ndox ma doyoon ba fer ñu naan ko maa ilu Sëriñ Bamba. Yaa ko nasal ba ñëpp tey ñi ngi naan. Bekkoor bi woon ci xol yi, ñàkkub imaan dañ na ci nun ba noo ngi buusi baawaan. Géejal nga géeji, am nga gaayi mbambulaan borom nasrulaay.
Ndeysaan.
Géejal nga géeji, am nga gaayi mbambulaan borom nasrulaay. Géejal nga géeji, am nga gaayi mbambulaan borom nasrulaay. Maam Cerno Ibra Faati Daaru Manaan. Seex Anta it am nay dërëm wa gaawante tiw ko laq ngërëm ca Rahmaan. Dogon ko nag lamp ñu sax ci ñeetaan. Billaay wallaay maam lamp fa la ñàkk ki ñaan. Karaama kaay moom la mbóot ma xuraan. Ngir mbóot ma xam ko jar na dox baraamaan. Bilaa faxra bilaay yal na baawaan borom nasrullaay. Bilaa faxra bilaay yal na baawaan borom nasrullaay. Nga yàgg fee, nga yàgg fee, nga yàgg fee te wér borom nasrullaay.
Barakallah sëriñ Mor, jërëjëf, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Boo duggee ci sëñ bi rek moom noonu lay def. Waaye du lu moroom rek. Moo tax bu nu santee Yàlla ci Rasulullah rek gën a yeesal sunu pas-pas, sunu taalibe ci moom. Xam nga xam fi mu jëm ba noppi xam fi mu la jëme. Ah, koo koy Xaadimu Mustafaa daana wax ne ñi mu moo bor dama am pay. Bi muy woote muridisme gii dañ ko ne mbooloo mi la topp, mu ne ñi mu moo bor dama am pay. Xam naa fi ma jëm, xam naa fi ma leen jëme. Ah kay, loolu lañ daan wax. Xaadim waxal na ko boppam, dafa wax ni kaay fii bala laa kenn def noonu def ma ko, nee na wóorul.
Kaay fii ci man ma làq la bala laa kenn def noonu def ma ko wóorul. Ndax bu ko bu leen kooka boolee man yéen ñaar def leen ko. Ku la ko nar a def ma def ko koo gën a wóor. Te mooy Xaadimu rasulillah. Moo man fii ci jéeri ji. Kenn werantewu ko ndax tubaab bi song na ñëpp, waaye moo man fee ca géej ga. Kenn werantewu ko ndax moo dem nii mu dem dellusi. Dama wax leen ni ba Yàlla bindee àdduna ak léegi kenn ku dem xare yow képp ñibbisi kooko waaye wax xam rek na ko wax. Kenn ku mos a dem xare mel yow képp dellusiwaat amut. Ku mos a doon mbooloo nga daan àndal te boo ñëwee effectif bi manqué de. Yonent bi gën ñëpp salaahu salaam, waaye bu saa dugg ci terrain xare bi sax bu ngoon jotee jigéen ñu bari tiiñ ci. Sun réew mi fees na dell ak dara fi ceddo, ñu dagg boppi wali yi kenn desut. Waaye bi mu leen jàngatee 35 ans yi nga xam dund na ko ñoom gis li ñuy def, bi mu waree dem dañu yéen ñëpp toog leen xaar ma, su ma ànd ak yéen ñu def leen nan defoon ñooña, waaye su ngeen ma bàyyi si maag gaa yi ma def leen ñoom nañ doon def ñooña. Ah.
Masiri mal axyaari llaahi bin nabi wa ma li xayri llaahi aw du masiiru.
Dëgg la.
Masiiru mal axyaari lillaahi bin nabi wa ma li xayri llaahi aw du masiiru asiru mal abraari inaasira wasana li daani hunaaka asiiru. Songu ko jeewal tubaab bi di daw. Ñëw ba Ndar tubaab bi di daw dem Ndakaaru muy gën a daw. Bamba jaaxle lool gën a mer ni nañ ko jël ni meng ni mes. Yóbbu Bamba kiy dimbalee foog ni dootul ñëw dimbalee waaye del si nay gën a dimbalee Bamba doomi Maam Jaara.
Masiiru maal axyaar lillahi bi nabi. Bi may dem daane ne ñëpp toog xaar. Xam nga buñ duggee ci kër gi ngir di visiter ji ndax man damaa yor arme bu ma geeree. Sëñ Tuubaa ngi bàgg di wax ak ñoom. Yéen fere yi laay waxal ñun waa mu ne ku nu fekkoon nga taxaw na nga toog. Xeexul xeexluwul. Ku nu fekkoon nga toog na nga tëdd. Ku nu fekkoon nga tëdd jaaxaan defeenu kooku nar ta xeexlu kon. Nooy def mu ne yéen ñëpp toog leen xaar sama diggante ak ñoom wolug dégéj la. Waa kay dina mokk dana ñor te kenn du dégg kàndang. Jóg moom képp war fasam ba ànd ak santam ba daje ñoom jeewal ba kere ngay dem Ndar kenn topp ko. Moom lay wax nii masiriye bi may dem maal axyaar yi maa ngi ànd ak gaa yu baax yi muy ahlu badar yi. Kan moo conduite yoon wi feles bi ku ko yor mu ne rasulullah. 313 yi nekkoon badar ñoo ma topp keneen jiite mooy rasulullah alayhi salaatu wasalaam maa ngi ñoom ba Saint-Louis kenn andu ci. Maa ngi ñoom ci jeewal sëñ bi jullee fa waxtoom wa timisam ga fanaan fa fa geem ga ba bët set ma ànd ak ñoom jiitu leen. Xam nga jàpp nit ni ngeen ñaare fu ngeen mës a gis kon manoote prisonnier dañ koy yeew ba noppi dugal ko mu topp ci ginnaaw nii. Sëñ Tuubaa nee na man maa jiite feles bi ñi ma jàpp maa leen jiitu ba noppi leen wax ne waaxu si leen. Ñoom ñoo ko doon wax ni ko sëñ bi ma xalan nga def ndànk defal ndànk ak seen fas yi. Sëñ bi ne fu ngeen mës a gis prisonnier bu gën a yàkkamte egg ci ki ko woolu ñi ko jàpp si prisonnier boo xam ne ñi ko jël si woon sëñ bi leen gën a yàkkamte egg ci ki ko doon woolu muy borom Ndar. Ndax boo fas wi rëppatal bi muy def fas gaa yi mënuñu ko. Mu dugg biir Ndar cëppeel wàcc fasam ba mag ña fa fekkoon ñëpp ni agsi na ku ne jéem koo kar di ko wax ne ko nag ñu la yéene jàmm lanu. Am na sax ñu ko jot a joxe ay ñaan. Boo jëmee ci buur bu aykat na nga jàng basmala 50 yoon. Boo ko defee la musal ndax yonent bee ko wax wax nañ dëgg ba léegi ku ko def gis ko. Keneen ko sees naa ko boo bindee li ilaa fi nangam boo jàngee nangam boo jàngee nangam. Sëñ Tuubaa xamul lu mu tontu. Wa dammiranna kullal ahraahi tutiiru binaa xablal wusuli lana yàllaahu yàllaahu. Fii ma jëm nii daan naa te eggaguma toog leen rek xaar ma dem bëri te ñëw. Kooku Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëpp rang di ko xaar. Tubaab bi teg taabalam ak greffier ki nekk ci wetam di bind. Keneen ki nga xamante ne mooy interprète bi. Ñi des toogee ne ba mu ne cëpp néewu leen bonjour néewul salaamaaleykum.
Dañu war nañ ci seen kanam rek, ñu ni Seex Rafal ne lan la der bi rek, mu ne allahu akbar. Maanaam loolu lañ ko doon tere fii ci Mbàkke, jëlee ko fi mu jaar Jeewal, jëlee ko fi ba kenn muy egg fële, mu egg ba mu eggee, loolu la jëkk a wone mooy li ngeen may tere moom laay réew doog leen a nuyu. Mu jëlee fa ñaari ràkka yoo xam ne ak a gudd, yàkkamti wu ca dara. Sëñ bi loolu ko ñemee sëñ ji bi commandant di cercle di la xaar te di ko tere, toog ci taabalam, toog heure yu yàgg di la xaar nga ñëw, au lieu nga dox li wax nga ñëw ni ko may julli ba noppi doo ko wax ak yow. Julli gi sax bu gaawoon tane na, waaye julli gu jël 2 heures de temps. Baqara 285 aaya la, mu def ko rakka. Mu ne yaa ji di ko xool rek moom borom Ndar, ndax xamatul kii mooy kan, ndax lii moom mooy yëfi lan. Waaw, mu nag mu jël Ali Imran teg ko ca. Sëlmal ne war nga si ne ana ci yéen ñi ku ma ci woo. Jóg taxaw jàkkaar ñëw ba tiim leen ñoom ni ñu ràngee xonk cur, gaa yi toog ne mooy fa baaraam moom ba di joxe ni ko ana ci yéen ñi ku ma ci woo. Kenn wuyul ba yàgg moo xam ne ki ci digg bi yor képp mi mbaxana mi mu sol, Sëñ Tuubaa foofu baaraam bi teg ko ci diggante kawar ga mbaxana ma naa ko yow mi lan yaa ma woo, di ko ko teg. Sëñ bi ana garde yi, ana dañu ñëpp a dof ba kenn mënta yëngu. Xaare ma ngi koy wax ni ko dan la ne yaa moom Ndar, fab baaraam ba teg ko fii. Kasabta kasabta na xam ngeen li muy firi. Ndar yàgg na fi kat judd woo, di fi jóg lu yàgg Ndar des fi. Ki la bind yow mii toog bind Ndar, kooko moom Ndar. Sëñ bi lu ñuy wuteeti foofa lay làmb ji waroon a jeexe. Dem leen ci archive yi, bëgg Sëñ Tuubaa taxul nu di ko wax de, loolu lañ bind, loolu la wax. Ñu doog ko tap tapal ba mu toog, question ya tàmbali, laaj Sëñ Tuubaa ki mu àndal ku mu doon. Gis nga bañ ko joxee big ne ko bindal maanaam li la tax a jóg fii, mu bind xul wala ahad. Nooy tontu li xam nga xam ne nii ci droit man nga jàkkaarloo siis bi mu lay laaj, bu la neexee ne cell bañ a tontu, du ñu koy def fi mu ne nii. Bu la neexee ngay tontu te doo wax, da ngay bind. Sëñ bi daa bind xul wala ahad. Xul wax leen allahu Yàlla ahad mooy kenn, allahu samat moom rek mooy gouverneur général. Lam yelit ki may wax ni jurul kenn, wala mu yolat kenn juru ko, wala mu yàkkul loo koon ahad du gont kenn xëy mbaa mu xëy kenn gont amut, moom képp rek donc kenn kooku mooy Yàlla. Pilim bañ ko joxoon dañuy wax ne bu mosee jëlal ab tubaab dara big booba la, ndax ñoo ko joxoon di ko bindal, biñ ko jëkk a jox dañ du ko laal, nu daa jël ko bu bees, mu génne ko bind ci ba noppi def ko ci poosam, ñu ne ko ñoo ko moom, mu ni bind na dëgg te duutu bind fen. Big bi waaw, bind big bind xul wala waxat du ma ko joxate kenn mu ciy bind leneen. Loolu la mosa moomal tubaab bi, loo xam ne bu ko doon topp dara dina ko topp ne ko jox ma sama bi. Moo tax gaa yi di ko wax ku dul bàyyi fàllu lay sab signature nga ca dara. Mag ñëpp a nga fa woon. Day wax ni la mu tontu tubaab ba moo ko bàyyi, moo ko yóbbu bureau ba ca Ndar. Soo xoolee gaa yi wax du dem. Waaw, ndax li tubaab bi doon bañ ñëpp la ko doon bañ ci ñoom, même képp lañ jàpp. Lu tax? Parce que li mu wax ak li gaa yi wax ñoo bokkul. Waaye ak a xamoon fi mu jëm, ah da koo xam, du seen morom. Mais sëñ bi volontaire bu toll noonu, volontaire bi Sëñ Tuubaa def pour suñu jëmm yi li man ana koona xaadiman ana koona saafiyan li xaw mi, mu ni peuple bi la bëgg a ràmm, mais sama bopp ba ngeen yeewee ko pour mën a jaamu Yàlla mi leen bind, boo léegi ngeen tàbbi aljanna. Mu ni loolu képp ma taxoon a jóg, parce que su ma ko deful yéen ñëpp ngeen topp nasaraan bi te boo liggéey ngeen dem sawara. Baye Moussa Ka wax na ko di doxal ko nag demam gii ah ñëpp nas.
Dogon ko nag demam gi wolof nasaraanu te kon billaay ñëpp dem niiraanu.
Dëgg la.
Dogon ko nag demam gi wolof nasaraanu te billaay kon ñëpp dem niiraanu. Sababu Ya ana la araada an anaala min jaa an akuna shaafi'an li xawmi wa akuna xaadiman fi dawmi maami gaynde Faatma.
Walaay ñun nit ñi mee costume ak karawaat noonu noonu ci ginnaaw bu sëñ bi demee ba ñëw. Gis nga soo demul woon kon nu weesu costume ak karawaat, kon xamal lu ñu nuroon. Ah, fii nag africain boo gis fii ne fekk tubaab tubaab duwul amul jàmm. Xamal ñaari moo képp ni man fii ne koo dendal da ngay jàpp ni yow fii ne déggoo la jur. Toog ci suuf sax xalaatoo ko, foofu sa loxo bi def ko ci ñam xalaatoo ko. Soo bëggee tuur ndox doo ko da ngay taxaw. Maanaam tubaab tubaabe gi dafa ëpp. Kon Moussa Ka wax na dëgg. Doxoon ko nag demam gii nee na kon wolof nasaraan koo xam ne dem na ba ñëw xeexal la lii te teewul ba tey ji loolu ngay jaay ci sa bopp, bëggoo sa bopp yow, bëggoo fi ne wolof bu bëgg a wolofi ak a néew ci gaa yi. Soo xasee am benn diplôme képp nu fal la tuuti fi ne bëggatoo wolofe, looy waxati lu ne comment dirais ngay wax, comment dirais te doon wolof ba noppi naan bëgg a wax baat ndax xamoo di laaj noo koy waxee. Nga xam ni fi ne nasaraan sax déggoo ko. Xam nga tubaab ba dañuy wax ne dañoo coow waaja, wolof bi di ko jaay ne ko maa la gën a dégg tubaab. Ma ne ko dégg yow déggoo tubaab, mën nga dégg man mi maay tubaab. Waaw, tubaab ba da ko ni da koy jaay tubaab, mu ne ko déggoo tubaab, lu tax dégg? Mu ne ko man maay tubaab. Sëñ tubaab loolu lan bañaloon, bëgg nga moom sa bopp, kooku mooy waaj. Kon nag bu nu sowee sowetaas bu rëy bu toll nii, ñu am liberté totale ci réew mi bitim réew. Dugguma ci yeneen domaine, mais démb rek xoolal nit ku ñuul lim sañ ca kanam CPI. Ab tubaab nga xam ne boo ko Musaa gis fii bu njëkk, boo dajee yow da ngay sëgg mu war la. Su dalee sa kaw ba noppi yaa ko naan pardon monsieur. Fii réew mi xewoon na fi, tubaab ni la tëf pes nga ne ko pardon, dóor la bëgg nga ne pardon, bunt bu ngeen naraaje daje nga taxaw ba mu jàll. Soo demee tey bay manifesté wu ci am réewam, taxaw ca cour pénale internationale, am na ku la dimbali, am na ku la dimbali, bu dul woon moom doo ko sañ. Waa ji ba mu ñëwee ci sëñ Fall ni ko damaa pesu tubaab. Sëñ Fall xam daa dégg wolof, saagu ko nag, waaye da ko wax ne ko nangam taan ko pesu tubaab doo sañ yendu fii. Bu njëkk tubaab boo laalee doom mu duma la, bu sa doom laalee doom mu duma la. Su ngeen dee xëccoo mbir nga bàyyi koog moom fu mu toog ñeme woo faa toog. Loolu fa amoon ba ci fii ci Thiès gii, fii police centrale nekk, jéeri jor ndoo la ak tubaab bi fii la woon, fii police centrale nekk. Waaw waaw kay, sëñ tubaab ko bind. Jéeri jor dee la, histoire sëñ bi rek laa lay wax. Boo tubaab bi day ndot buur yi fi ne ba alak ñëpp, woolu ko mu ñëw. Mun ko dama bëgg ñi la topp nga fexe ba tàggale koog ñoom ba noppi tey fay impôt, ndax genn nguur a fi ne te tubaab bi jël na ko. Jéeri ne ko man nag góor du ma not ciy wax, da ngay jëf ci man lu tax nga war maa yilif, waaye bàyyil nangam képp nga bàyyi ko te leneen loolu du ma ko mën a def. Fu mu mujj bi tubaab waxee moom ba jéeri ni ñokket jóg taxaw ne ko kon ma dellu kër ga tëdd mu defe ndey dem mu dajeeg moom rek daal di ko tëf. Waaye ba mu ko laalee ba tàqale ko moom, jéeri yënduwul ci jàmm, daa war a façon rek génn Kajoor. Sëñ waaw, sëñ Tuubaa képp a dajeeg ñoom taxaw. Kenn ba mu eggee kër nijaayam, jéeri lu xew ak deret ji la topp, mu ne ko damaa rew tubaab, mu ne ko déet, seetal foo aw. Mu seeti kër baayam, ñu ko seetal foo aw. Mu seeti xarit fu mu egg ñu ko seetal foo aw. Muy dem ba yàgg ñu ko gor daw, mu ne kon dangay bañ ko dellu te dee yi, waaye dañ koo rey. Xaadim képp par mosala jeeg ñoom dem dikkaat dellu si ci néeg bi par di ñu seexalaat.
Kasoog fital mbaa karawaas ba jaasi du tee maami gaynde Fatma di way dinaasi mu ñëw ñu fab karte ga boole mbaaxaan ci kawi tuuma lépp dooni caaxaan ngal doole Ngal doole Bamba doo maasum kàccoor.
Koo koy Sëñ Tuubaa.
Ngal doole Bamba doo maasum kàccoor. Ngal doole, ngal doole, ngal doole Bamba doo maasum kàccoor. Nga xittu kën kenn du ko perngal mboccoor. Yan ba ñu yanoon xut bu yaag lab daal ya te attanuñ ko. Sëriñ Bamba képp moo ko fa baraw gaaya. Dëngeen diwee te tootul balaaya. Suratul axwaani am ci laaya sëriñ si naan kës lañu. Bambay kaamil mbër yëpp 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 suq lañu Bambay kaabal. Man sàkka fii saalika fal yu jaari bi wa man yu jaari baa bi taxooru bi Sëriñ Bamba xaneer akub dërëm akub dinaaro ñoo yem fa daam te du ne mais day naaru Bamba ku mal mooy donoy Rasulullahi. Bamba ku mal mooy donoy Rasulullahi Mooy kenn ku wecci mbooloo.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waxila rubba rajulin qimmatan ka alfi wa rubba alfin qimmatan ka uffi.
Dëgg la.
Muhammadun fardu ya foo ko tas ñe Sëriñ Bamba moom cam soo ko xiyaas mu yées. Te moom place boo ko tëral mu fees ko maami gay ne Faatma.
Ndeysaan Xaadim Rasulillah. Amul morom. Cam soo ko xiyaas mu yées ko. As cam mooy nit. Koo natt ku ne ni moog sëñ bi, soo xamee sëñ bi xam kooka mu yées sëñ bi. Te boo jàppee diw daa kawe ba toll nen na, boo xoolee sëñ fa sëñ Tuubaa dugal fa mu mat ko sëkk. Ku yóbbu natt ko ci moom mu yées ko, te boo yëkkatee sëñ bi foo ko yóbbu mu fees ko. Sam soo ko xiyaas mu yées ko, te moom barab boo ko dugal mu fees ko. Xam nga waral lool? Barab boo ko dugal mu fees ko mooy yonent yi lay wax. Cam soo ko xiyaas mu yées ko mooy gaa yi di woteeg sëriñ. Koo koy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Liggéey na loo xam ni ab yonent defu ko, te yonent leneen la nag, ndax lu Yàlla yi sàkkal boppam la, kenn mënu koo jaamoo Yàlla ak yonent. Day neex suñu borom rek mu tëbbu la. Wilaayatu la ñuy liggéey, def na ci lu kenn defut. Ndax ñoom ñooñu ku mu ci mën a doon koy booy dem xare mbooloo ngay àndal doo dellusiwaat, wala boo ñëwee sa waa kër duñ dellusi. Ba noppi nag xoolal muridisme ni ko Sëñ Tuubaa defaree. Gor soo xam ne notoo ko, fitnaaloo ko, ah mën naa am sax jàngaloo ko, bàyyeeroo ko, nga suñu borom defal la noo xamante ni boo noppee ci moom mu nungu laa sukkal, nungu laa raamal, jox la li ma yor, li ma yor te jëm Yàlla tax. Loolu yombut. Fi ne nun ñi bu ñu xasee génn ci sëñ bi feneen fu waaye dem da ngay laaj facture, foo joxe 1000 francs di nga xaar luñ la jox. Moo fi nekk nay burub at nay keneen. Fi ne boo doon voyagé képp gaa yi kaat la ci télé bu ñu jëlee ci lenn boo ci mënul dara boo génnee soxol bi day tàng jiir ak leen ñaan Yàlla. Waaye sëñ bi nag boo ko joxoon milliard boo noppee da ngay sant, da nga naan dama ko xeeb. Fekk koo xam ne tekkiwul dara melu nen Sëñ Tuubaa téye la diir bu gàtt nga gën ñëpp. Xoolal gaa yi mi ni ñu mel, musta téye nit ba noppi ci moom, kooku wàññi ko di bëgg leneen feneen aka cee gaaw. Kookoy sunu waa ji. Kon waa Xidmatul Xaadim nu gën a góorgóorlu rek, xam ne yoon wii ma leen jaarale moom de xam na fa mu jëm, xam na fa mu leen jëme, waaye man xam naa ki ma topp muy Sëñ Tuubaa, xam naa fi ma leen jëme. Amul sooy nan continuer tey góorgóorlu te fonk ko bu baax a baax. Waa àdduna si ñëpp wala ñu bari bokk suñu téléphone day fees dell ci dugal leen ma ci Xidmatul Xaadim, dugal leen ma ci daayira siyaare bi. Bu ngeen gisee bay toog nii yëpp maa ngi koy def toujours. Jox naa la ay numéro léegi ñoom Faly, kon mu ko jox nga ko léegi ci ngoon la fi ne bi ñu jógee démb kar sanu rek ba waxtaan ma noppi mu nga Amérique la ma ne fi ngeen demoon démb lu mu doon, ma ne ko nang man dama cee bëgg a bokk. Waaw, koo may boole man ko jox ko numéro Sëñ Xaadim mi, mu ne ba yónnee sama addiya léegi defe naa ñëw na wala waxante ngeen ko bokk. Noonu lañ mel. Foo presse dañuy jël daayira bi dugal numéro bi dugal ko ci kii muy xam li xew. Képp koy leen jox wërsëgam na xam ni indi na ko ci. Waaw, bàyyil ko vocal boo xam ne jot na ko. Maam bu sa sëy moom tam dugg léegi la dugg. Waaw, nga xam ne jataay bu ngeen def bu ngeen ci jógee membre yi gën a ñëw. Kon li ngeen di jaayee ngi jar de. Voie bi ngeen ko teg foofu la. Nan ci continuer. Kenn du yéen te kat man kat yëg naa ne ñëpp a ngi leen bëgg a roy fi ne daayira yëpp.
Du yomb ni ngeen di doxee nii. Fa ngeen nekk démb, gaa yi ku nekk nee na man damay bokk ci yéen de. Ni ngeen ko organisé foofu rek l'affaire bi nekk. Seen dara du taxaw fii, du taxaw fan jëm. Lu ngeen songu daan ko, lu ngeen songu daanu, masha Allah. Kon yoon waa ngi noonu. Rabbana taqabbal
Amiin yaa rabbi.
Wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim bi judika wa karamika ya Allah ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amiin yaa rabbi.